Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Fi ma koy jeexalee, sa diggante ak Ama Baldé. Lan la yéen ñaar, complice bi nekk seen diggante yéen ñaar?
Mooy juddandoo yarandoo. Ndongo Lo wax na la ko, ñun Pikine lañ dëkk. Ñun message dañ ko fee fekk. Ndongo Lo boo dégloo ay live am na fu mu naan la ànd bu Yàlla tax, gëm naa ni boobu du jeex. Jàppal te Yàlla tax, ma jàpp te Yàlla tax. Bu nu ànd ngir dara, tur wi du dara, succès bi du dara, day jeex. Yooyu boo koy déglu message yooyu, ay dara du la fëq. Ama boo ko gisee fii da nga naan kii du Ama. Tànku neen lay def, wala mu sol ay dàllam, wala mu nekk fii di bëre xale yi di foo ak ñoom. Parce que loolu la xam, loolu moo koy dundal. Fii loolu lañ xam. Léegi léegi yaa ñu gis fii ñu bokk ndey bokk baay. Xam nga, séq jàmm. Parce que loolu rek moo fi des àdduna, leneen amatu fi. Loolu rek moo fi des.
Diggante ak Modou Lo, combat royal, combat bi gis nga la ci xew lépp.
Waa diggante moom Modou Lo, Sénégal yëpp gis nañ ni mu demee. Préparé na ko ba combat bi des 2 semaines. Ñu woo ko ne ko adversaire am dafa gaañu. Loolu metti na. Metti na ci mbër boo xamante ni préparé nga. Mbër boo xamante toog nga presque 4 ans de plus bëre woo. Loolu metti na trop. Wax naa ko keroog ci émission Père Bécaye. Comprendre nga? Di ñaan rek ak lu làmb lu ñu gën a gaaw pour moom mu bëree, parce que soutien la famille la ñu def ko quoi.
Yaa ngi dégg ñeneen ñu ne Modou Lo dafa desee ñeme Ama Baldé, loolu da nga ko dëggal wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, Ama neexul ñeme.
Neexul ñeme.
Déedéet.
Ci ban fànn, lu tax loolu?
Si làmb, parce que léppam làmb la. Waaw.
Léppam làmb la.
Waaw, neexul ñeme ci làmb parce que bu làmb jotee day def, da ciy def lépp li ci war. Comprendre nga? Waaw, loolu moom Waaw.
détail.
Du maye dara.
Mais ki mu ko seexal ndaanaan la de, Modou Lo.
Waaw, loolu kenn werante wu ko. Modou Lo ndaanaan la. Parce que Yàlla moom la fi teg, mooy roi des arènes. Waaw, mais comme que ñam na ko. Nañu may rek ñu mos moom it.
Mais seen diggante ak moom du yomb de.
Ah.
Seen diggante ak moom du yomb de.
Du yomb.
Waaw.
Non, làmb lu yomb dafay am. Da nga fay mës a gis lu yomb.
Waaw.
Làmb lu yomb am fi de.
Am na làmb yoo xam ne moom ay kii la de, ay jaar jàll la, day yomb trop.
Non, yow boo yeewoo ba ngay tëddaat ci ay coono ngay nekk àdduna. Waxuma la làmb, mais àdduna amul lu yomb. Déedéet.
Ndeysaan.
Sangu solo lekk sax coono la. Boo xiifee nekk coono, boo suuree dëggantaan sonn. Waaw, kon kay àdduna lu yomb amu fi.
Ama loo wax mu ne futur roi. Wax boobu muy wax, gëm-gëm boobu noonu lan la? Luñ ko déey la wala lan la?
Waaw, objectif am la, objectif la boo xamante ni da ko gëm. Waaw, te yim gëmoon yëpp def na ko, parce que bu ñu fàtte ni ñi fi gën a méttee daan la daan. Tapha Tine bii kenn mënu ko daan.
Malick Niang.
Malick Niang. Papa Sow.
Bari na.
Waaw, ñi fi gën a méttee daan ci làmb ji la daan. Moom moo ñoddiwul VIP rek. Wala moom moo oyofal boppam. Mais tey ji amul kuy def ci làmb loo xam ne defu ko. Lépp def na ko.
Def na lépp.
Waaw, mbëri combat saa yu génnee ne day bëree ji ñu ne tey mu dee. Mu dem daan. Loolu tamit mooy loolu quoi.
Ama loo koy moytuloo ci Modou Lo?
Dara.
Bëre bi.
Dara.
Xeex bi.
Dara.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28.
Déedéet.
Arbitre bi sifflé, ñu mën a dox ci kaw Modou Lo.
Moom noonu lay demee.
Ah.
Waaw.
Mais dañuy gis combat bi yëpp day arbitre prix mu dox sa kaw. Est-ce que adversaire yooyu ak Modou Lo amul différence?
Non, amul différence.
Amul différence.
Ban différence la am?
Modou min na Pikine de.
Min na Pikine ci.
Jaar na fi, jaaraat fi.
Waaw, mais loolu dara. Loolu dara.
Ay làmb la war a def, doon dugg, Yàlla may ko ndam.
Wala xale bi màgg na.
Waaw, xale bi défi yi mu def bari na. Xale bi li mu leeral bari na.
Bari na.
Waaw.
Kon bëgg naa ci yow.
Kontaan ci yow.
Tàggatoo.
Tàggatoo di ñaanal waa Cité Police yëpp.
Ak li ngay may waa Lutte Sénégal TV.
Waaw, di ñaanal waa Cité Police yëpp. Xam nga, di ñaanal sama gars yi café gi. Booy yaa ngi nii, sëñ Saar wa ngi nii. Waaw, borom jàppandal xabaan, borom laga nag ndooka Fadiga sama rakk, David sama jour mu ngi nii.
David.
Waaw, ñu ñaanalal ma ko mu signé pro. Man noppalu génn ci ay làmb ak yëpp, mu may bindal ay sec. Xam nga, sama gars yaa ngi nii, Seex sama rakk la. Waaw, Lamine a ngi nii. Booy yëpp a ngi nii. Waaw, Ndioba ji Falla ngi nii, taw Ama Balde. Xam nga, Seex Samb Campu sama njaago bu taako la Campu bi. Xam nga, Aziz, xam nga, di gaa di gërëm gaa yëpp, di leen ñaanal. Xam nga, waaw, di ñaanal Njaga Zere, di ñaanal Modou Beyla bi nga xamante ne day bàyyi ay yitteem yëpp ñëw di ma yóbbu entraînement, di ànd ak man, moom moo ma gën a bëgg làmb ji. Di ñaanal gauche droite, di ñaanal Ndiogu Gueye, xam nga, di ñaanal Cheikh Sagini, xam nga, di ñaanal Ceebu, di ñaanal Njaw, xam nga, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni nii ñu ngi fi. Parce que man gars yi ñoo ma bëgg, gars yi bëggewuñu ma sax làmb. Barke Cheikh Fall, café gii nii su ma toogee 2 jours ñëw ma, booy yi ñoo may woo téléphone: "Alaaji, foo nekk ñëwal." Mer ne ma kut ko kut dama war a ñëw. Su ma ñëwee jox ma këll gi ne ma taxawal ci kaw tali bi, yaay taxaw ci kaw tali bi. Loolu c'est pas donné à tout le monde, comprendre nga? Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Xam nga, di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, di woo nag ñi nga xamante ni nii dañ maa war a jàppale ci combat bi, parce que combat bii dama koo bëgg.
Combat capital la.
Combat capital la. Sama nijaay Aline Diaw ñaa maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm mook jabaram maam Maram. Di ñaanal ñëpp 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 ñëpp, di ñaanal Is, di ñaanal Ndekki. Kontaan naa ci ñëpp, kontaan ci yéen. Yéen ñi nga xamante ni Pape Diagne mu nga ba ban dëkk la te Pape Diagne nekkati? Barcelone. Waaw, ñu nga ñaanal Pape Diagne ca Barcelone. Ca Barcelone gala. Xamal la. Waaw, di ñaanal ñëpp, barki Serigne Touba. Di leen ñaanal yéen.
Waaw, Lutte Sénégal TV.
Waaw. Dañuy ñaanal ak Thione Seck fii. Wax naa ko sànq. Jeudi bii di ñëw.
Kenn balaa ko Seck.
Waaw, dañ koy ñaanal Baye Waly Seck.
Waaw.
Café gii di jeudi moom lañ ko tuddee. Hommage à Thione Seck lañ ko tuddee. Comprendre nga? Ndax daa wax lu ma marqué.
Muy lan?
Daane li cëm cee li mën a naaw naawal ba kaw asamaan. Seetal ma fa menem réew. Àllaaxira mata jooy. Moo tax bàyyi amul yaay. Yaa ngi dégg? Ne bu du toon ak ndey ak bàyyi, bàjjen ak mbokk yi ma wër, sama duniyaa dina soof, ndax li ma bëgg dañ koy jaay te man awma liñ may laaj. Kon àdduna lépp dal la. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.